يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Wax na ca ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon koor dañ ciy fàggu ak ragal Yàlla. Kooku moom bokk na ci maqaasid yi nga xam ne moo gën a ràññi ko. Ñaareel ba, sakk gi nga xam ne dafay sakk porox ndoll yi seytaane war a jaar ba mën a xiirtal nit ki ci bànneex. Dañuy boroom xam-xam yi dañuy wax ne ab xiif aku mar dafay dagg, dafay damm bànneexu mooy Yàlla. Te gis nañ ne xeeti mooy Yàlla yi ak kabaa'ir yi, muy bàkkaar yu mag yi, ba ca gën a danger, gën caa mën a yàq doomu aadama, gën caa mën a yàq aw askan, mooy la nga xam ne dafa aju ci shahawaatin ak faway, maanaam dafa aju ci bànneexu biir ak bànneexu pëy. Yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ci hadis ne: inna shaytaana yajri min ibni aadama majra dami. Seytaane day daw ci doomu aadama ni deretam di dawe ci moom. Fa dayiqu masalikahu bil juu'i. Na ngeen fexe nag ba yoon yi nga xam ne ci lay jaar di daw ci dereti doomu aadama, ngeen sakk ko, te la ngeen koy sakke mooy ab xiif. Kon bokk na ci maqasid yi, maqasidu sawmu, sakk yoon yi nga xam ne ci la seytaane di jaar ngir xiirtal nit ki ci ak mooy Yàlla, wal iyaasu billah. Bu dee bu ñetteel bi muy tawfiiru taaat wa mudaafatul masuubaat. Ku ne xam na ni bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne koor da koy fulandi, koor da ciy xiirtal nit ñi ñu gën caa farlu, muy takthiru sadaqaat. Bari na ñoo xam ne buñ jëlee seen alal def ko ci yoonu Yàlla, daanaka weeru koor a ñëw. Léegi loolu jullit ñëpp maase nañ daanaka sóobu ci xiirtalu ci xiirtalu goo xam ne lépp lu ñu am te attanuñ koo joxe ngir jëm Yàlla, bu weeru koor ñëwee mën nañ ko joxe ngir jëm Yàlla. Waaye bokk na ci taaxaat yooyu xiyaamul layli. Ku ne xam na ni cër bi ci weeru koor am, yeneen weer yi amuñu ko. Te li ci sunu boroom digle bu ko nit ki defee, ndax ñu ngi koy def ci al ashrul awaaxir li gën a bari, yeneen weer yi amuñu ko. Bokk na ci iftaaru saa'im. Iftaaru saa'im maanaam ki woor ba ngoon jot nga jox ko ndogu, ni ko waa daairatu muqaddimatul xidma di defee ak yeneen i barab. Waaye bokk na ci jaamu Yàlla yooyu nga xam ne dafa lëw ci biir weeru koor, muy laylatul xadri gi ñu suñu borom dencal te wax ne xayru min alfi shahr. Mën nga cee am ci tuyaaba loo xam ne mën ngaa jaamu Yàlla junniy weer te doo am tuyaaba ju tol noonu. Waaye bokk na ci tilaawatul quran, muy jàng alquran. Kon taksiru taaat wala tawfiiru taaat bokk na ci maqaasid yi, mudaafatul masuubaat bokk na ci maqaasid yi. Bu dee nag bi ci mujj ci maqaasid yooyu, muy ñeent yooyu nga xam ne moo ci gën a ràññeeku, te mooy tabyiinu madahir taysir li shukri raufi rahim. Gis nañ ni ki nga xam ne mooy asharia, nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom moom la yebal mu ñëw wan ñu niñ ko war a jaamoo ci mboolem xeeti jaamu yi, lenn ci nekk mu wutal ko ay àtte. Teewul koor da cee indi ñaari anam yoo xam ne dafa am ak jàppandal goo xam ne suñu borom dañu ko cee jàppandalal. Bokk na ca as-saaimu al aajisu, ki nga xam ne dafay woor te nekk aajis, dafa tële, sunu borom defal na ko jàppandalu mu dagg kooram. Tëleem googu nag benn ngir dafa màggat, wala dafa doon boroom at yoo xam ne ay atam mayatu ko mu woor, wala dafa wéradi wéradi goo xam ne wéradi gi mayatu ko mu woor. Wéradi googu nag insha allah rabbi danañ ci dellusiwaat, ndax du ceegi ne moom mooy atte boppam ci loolu, du ceegi ne moom mooy atte boppam ci ak wéradeem rek ne man mënumaa woor. Loolu nag yaatu na léegi ci ndaw kundaa yi. Bu weeru koor ñëwee ñu woote ci seen bopp wéradi goo xam ne dañuy wax ne ñoom mënuñoo woor. Déedéet, wéradi googu dafa am ñu ko war a seere, ñoo xam ne seen xam-xam daa màcc jëm ca, ba noppi ñu doon ñu xam lislaam, ba noppi am ak ragal Yàlla. Ki nga xam ne day tukki te ragal diis diisi tukki bi, wax nañ ko léegi, sunu borom defal na ko ruxsa, wala sariya defal na ko ruxsa ci mu bañ a woor.
Jigéen ji nga xam ne dafa ëmb wala dafay nàmpal, ku ci ragal la nga àndal, defal nañ la ak jàppandal ci nga bañ a woor. Bala ñoo ñëw ci ñooñu nag, dañuy leeral tuuti li nga xam ne moom lañ doon junj, te mooy nawaazil yi nga xam ne mooy xew-xew yees yi nga xam ne gisuñ benn nas wala ijtihaad boo xam ne dana ko àtte ci sharia, tam doon ay mustajaddaat yoo xam ne dañoo soxla ñu àtte ko. Loolu nag ci la boroom xam-xam yi def ijtihaad, loolee nga xam ne moom lañ dajale jox ko àtte yooyu, ñu tudde ko an-nawaazil. Am na tur yu baree bari, waaye ginnaaw jàngale xam-xam boobee sababu jataay bi, waxtaan wi moo ko laal, nañ jàpp ne li ñu tudde fiqhu nawazil ak la ci aju dafa àtte yu bari yoo xam ne yu yees la ci woor. Bu ñëwee ci jigéen ji nga xam ne dafay nàmpal wala ki nga xam ne dafa tollu barab, ñoom ñaar bu ñuy dog seen koor, benn dañ koy teg ci ñu am tiitaange ci seen jëmmi bopp. Su boobaa dañu leen di jàppe àtte ku feebar. Àtte ku feebar nag day dog kooram, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Bu fekkente ne dafa ragal feebar bi dolliku, wala mu yeex a wér, wala mu jànkonte ci ak coono boo xam ne jéggi na dayoo, moom day dog kooram, su koor gi jàllee mu fay. Atte boobu jigéen ji nàmpal, bu dee jëmmi boppam moom ci la am tiitaange, wala jigéen ji tollu barab, bu dee jëmmi boppam ci la am tiitaange, dañ leen di yéegal ci ñu feebar ñooñu. Ñaareel bi, mën nañoo am tiitaange ci ñi ñu àndal, waaye du ci seen jëmmi bopp. Jigéen ji nàmpal mën naa am kooram la ko tee woor, ki muy nàmpal la am tiitaange. Jigéen ji tollu barab, kooram la ko tee woor, lim àndal ci la am tiitaange, waaye du ci jëmmi boppam. Loolu nag su boobaa sañ nañoo dog, waaye buñ dogee ñoom ñaar bokkuñu àtte. Ki nga xam ne dafa tollu barab, su dogee kooram ngir tiit ci lim àndal ne bu wooree mën naa lor, day fay, waaye moom kenn du ko leleloo. Ki nga xam ne dafay nàmpal nag, su fekkente ne dafa ragal ne moom dafa ragal ne bu wooree moom ci jëmmi boppam mën naa dara mën na ko caa fekk, moom day fay waaye du lele. Waaye bu fekkente ne nag xale bi la tiital ba tax koo dog kooram, su boobaa day fay, suy day dog kooram waaye day fay bu koor gi jàllee, buy fay day lele. Bu dee xale bi la ragal ne bu wooree dana lor ba tax mu dog kooram. Su dee koo xam ne nag dafa tële, day mag wala dafa feebar, mag moo xam ne yaramam mu attantul koor, kooku soppuñ ci moom, kooku dañoo sopp ci moom mu lele, dañ ko sopp rek, waaye nekkul ci moom lu war, dañ ko sopp. Ki nga xam dafa feebar nag te mu ko doon junj léegi, moom dafa am lu ñuy wax tabib shar'i, médecin boo xam ne day doon ku xam, maanaam ku xam sharia, maanaam day nekk muslim aarif, jullit bu xam. Am na sax ñu ne day doon ñaari médecin yoo xam ne ay jullit la ñu doon, yu xam la ñuy doon. Su ko defee nag, bu fekkente ne dañ koo aaye woor ngir da koo mënatul, koor wàcc na ko. Su dee dañ ko aaye ci jamono bii ngir tàngoor wi, moom la yaramam attanul muy ànd ak koor, wala dañ ko aaye ngir ne bis bi ci boppam moo gudd ba moom mënta xëy suba ba ngoon lekkul wala naanut, yaramam attanu ko, su boobaa day dog kooram. Waaye bu ñu àggee ci jamono boo xam ne nag tàngoor wa dañ ne muy jamonoy sedd, day fay. Bu ñu àggee ci jamono boo xam ne it guddaayu bis bi wàññeeku na, day fay. Bokk na ci atte yooyu nga xam ne jigéen am na ci ñoom ñoo xam ne danañuy jëfandikoo ay ampoule yoo xam ne dañuy bëgg a dugg ci weer wi ba weer wi jeex te duñ gis seen mbaax. Loolu nag fuqaha yi wax nañ ne amul benn bàkkaar bu ci nekk. Jigéen joo xam ne dafa jëfandikoo lu ko tee gis mbaaxam ngir mu mën a woorandoo ak nit ñi, ngir mu mën a julleendoo ak nit ñi, Kooku dañuy wax ne amul benn bàkkaar bu ci nekk, waaye nag ci kaw sart yi lañ ko koy nangule. Sart yi mooy loola na doon loo xam ne du ko lor moom ci jëmmi boppam, du ko lor ci jëmmam, du ko lor ci avenir am ci wàllu amam doom. Na ca diisoo it ak médecin bu xam, na ca dëppoo ak boroom këram. Bu yi dajee su ko jëfandikoo du yàqu dara ci kooram, bu waree dana baax, tey lam def du ci am bàkkaar. Waaye nag am na ci fuqaha yi ñoo xam ne wax nañ ne su ko mënee bàyyi moo gën, su ko mënee bañ a def moo gën. Imaam Malik wax nañ ne daf koo sib, moom dafa sib jigéen juy jëfandikoo loo xam ne dafay arrêté mbërëgam ngir ragal ne lor mën na ko caa fekk. Ñu ne nag kon bu fekkente ne wóor na ko ni lor du ko ca fekk, kon si wér ga day dàqu, kon dara nekkatu ci. Moo tax almalikiya, muy lenn ci borom xam-xam yi nekk ci biir ngir mi, dañoo wax ne daal bu fekkee dafa jëfandikoo loolu la muy gis te période am jotagul, loola duñ jàpp ne moom mbërëg la, dañu jàpp ne moom mi ngi ci ak laab, mën naa julli, mën naa woor. Waaye nag su ramadaan jàllee moom na fay, ndax ba tey dañuy jàpp ne mën naa jamtalu ne nekkutoon ci ak laab. Wa ala kulli haal, bu fekkente ne jigéen dafa jëfandikoo loo xam ne day tax du gis mbaax, Yàlla dogal gisu ko, dañ koy jàppee ku laab. Ak lu mën a xam ne jàpp ne ku laab la, moo xam ci weeru koor la, moo xam ci aj Màkka la. Boo demee ci Minahul Jalil day wax ne bu fekkente ne jigéen dafa bëgg a umra wala mu bëgg a aj te ragal ne dana gis mbaax balaa mat, mu naan garab goo xam ne day tax mu yeex koo gis, loolu day sib nañ ko, te sib gi mooy bu fekkente ne ragal nañ ne loola lor mën na ko caa fekk. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci soxna yi, ndax mel na ni léeg-léeg ay laaj di rot yu jëm ci yooyu, ndax jamono dem na ba indi jumtukaay yoo xam ne mën na loolu, mën nañu jëfandikoo loo xam ne mën nañoo toog weer wala lu ko ëpp duñ gis mbaax, ngir rek bëgg a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boo xam ne dara du ko dagg. Waaye loolu nag fi ko fuqaha yi nongee mooy ci baabul ibadat. Waaye bu dee ci al idda dañuy wax ne loolu du tax mukk nag ñu jàpp ne moom am meenam set na. Waaw, bu dee ci idda moom duñ nangu loolu. Bokk na ci àtte yooyu yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo lu mel ne dentifrice nga xam ne dañ koy jëfandikoo. Kooku dañuy wax ne bu fekkente ne nekkul lu diis loo xam ne mën naa dem ba àgg ci li ñuy wax xalq, maanaam bolig nit ki, su boobaa da yàqu kooram. Bu ca mënee àgg nag day yàqu kooram. Ala kulli haal, bu ca mënta àgg nag, àtte bi ñu koy jox mooy àtte koo xam ne dafa woor ba noppi di mos aw ñam ngir bëgg a xam melo wa mu am, yàbbiwaat ko, loolu dañ ko sib. Am na ñoo xam ne dañoo tawat, seen feebar am jafe-jafe noyyi, mooy ñi nga xam ne dañoo amee asma, am ay jumtukaay yu ñuy jëfandikoo mu lu mel ne ay pompe. Yooyu it indi na ci ay àtte. La ca gën a gàtt ci tënk, xam naa waxtu wi jett nañu, mooy bu fekkente ne ki koy jëfandikoo amul benn cafka bu mu ciy yëg, te it taxawul taxawaayu yi ñu doon wax léegi, muy antibiotique bi, taxawul taxawaayu fer, taxawul taxawaayu vitamine, wax nañ ne bu fekkente ne àggul ca boliga moom it du yàq dara ci kooram. Wa ala kulli haal. Des na yu bare bari, xam naa waxtu bi moo ñu jot, ndax ki Ramadan. Waaye yi nga xam ne maanaam lu mel ne junjoon naa ko léegi, ki woor ba noppi ñuy jël deretam di ko defal analyse, kooku du yàq kooram. Wa ala kulli haal. Naka noonu ki nga xam ne dafa woor, ki nga xam ne weeru koor dafa ñëw mu amee ci ay bor, fayu ko ba Ramadan dellu siwaat ci moom, lan mooy ab àtteem? Kooku dañ ko jàppee ku sàggan. Bu fekkee amul benn ngànt boo xam ne lu mel ne feebar moo ko tee mën a woor ba Ramadan dellu siwaat, kooku day fay, day fay, day lele. Bis bu nekk muy fay, bis bu jot day lele.
Ki nga xam ne dafa dog kooram ay fan yoo xam ne da ko dog ci koor gi, kooku dañuy seet bu fekkente ne moo ko tey, bis bu nekk ak kafaaram. Su dee ñaari fan la dog yoo xam ne moo ko tey, ñaari fan lay fay, ñaari kafaara lay def. Su dee ñetti fan la dog yoo xam ne moo ko tey, ñetti fan lay dog, ñetti kafaara lay def. Bu dee weer wépp da ciy wóorul dara ci tayeefam ak coobareem ak ñàkk a faale sharia, na yëg ne weer wépp la war a fay te fanweeri kafaara la war a def. Fanweeri kafaara nag bari na lool. Koo xam ne nag dafa dog kooram ci ay anam yu wuute, nga xam ne dañ ko aaye mu jote ci ak soxnaam, mu def ko ba noppi wëlbati ko lekk, nga xam ne def na ñaar yu bokkut ci génn bëccëg, kooku dañuy wax ne buy fay benn bis bi lay fay, waaye nag day kafaara moom. Benn bis bi lay fay waaye day kafaara. Su fekkente ne nag dafa jote ak soxnaam wala dafa lekk, ñu ne ko kafaaraal, mu kafaar daal def itaam, te neewoon nañ moom lañ gën a taamu. Léegi bi mu defee itaam dafa war a def imsaak li des ci bëccëg bi, mu wëlbatiku defaat lu yàqaat koor, xottiwaat war may ramadaan, wax nañ ne day kafaarawaat. Su fekkee da koo defandoo nag, wala bi mu ko defee ak ba muy def bële génneegul kafaara gi, moom benn kafaara lay def. Waaye bu fekkee def na ko ba kafaara ba noppi, bu ko tollantee day kafaara waat. Boo ko defee, ki nga xam ne moom dafa woor it na bàyyi xel ne am na ñu sopp ci moom, te mooy mu fekk aw làmmiñam, fekk ay cëram ci lépp loo xam ne ay caaxaan la, muy ay wax, muy ay jëf. Loolu nag lu ñu sàkku ci doomu aadama la jamono bu nekk, waaye weeru koor rawati ci. Doomu aadama jamono bu nekk dañuy sàkku ci moom mu fekk aw làmmiñam ak ay cëram ci caaxaan, ci ay wax wala ci ay jëf. Sopp nañ moom mi woor buy dog mu dogee lu tooy, te bu mënee doon lu tóol moom lañ gën a taamu, bu mënee doon tàndarma moom lañ gën a taamu, bu mënta nekk mu doon ay guuxi ndox, moo xam kafe la, moo xam lu tàng lu mën a doge, waaye mu doon lu tóol. Te bu dogee it dañoo sopp mu daal di gaaw julli nag timis. Yi nga xam ne dañ koo sib ci moom mi woor nag bokk na ci mooy di mos aw ñam ba xam mos ko yàbbiwaat ko, loolu dañ ko sib ci ki woor. Bokk na ci yi nga xam ne dañ koo sib ci ki woor li ñuy tuddee muqaddimatul jimaa, maanaam di jonjonteeg soxnaam ci yenn yi ci kaw bu fekkente ne wóor na ko ni dara du génn ci moom, su boobaa sib nañ. Su fekkente ne nag wóoru ko, su ko defee lu génn ci moom ci lu yàq koor day kafaara. Bokk na ci yi ñu sib ci bëccëgu weeru koor muy laal parfum wala yu demee noonu. Bokk na ci yi ñu sib, waxoon nañ ne lu dagan la muy nàmpatalu, waaye ci kaw bu fekkente ne amul dara luñ ci tiit. Bu fekkente ne ki nga xam ne day nàmpatal yaramam wala muy gàjju day sikki sàkk ci ne bu ko defee mën na koo sonal wala déet, su boobaa sib nañ mu def ko. Waaye bokk na ci li nga xam ne dañ koo sib ci ñun li ñuy tuddee alwisaal, te mooy woor ba dog jot nga bëgg a continuer sa koor jàll ci bis ba ca des. Kooku yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci ak saxaaba yi wax joo xam ne wax ju leer naññ la. Kon mbokk yi, xam naa ñi ngi taxawandi foofu, waxtu wi dab nañu. Waaye wa ala kulli hal li ñu jublu woon mooy ñu xam lan mooy woor, maanaam jëmmi woor ci boppam, asawmu rek, lan mooy ramadaan, lan mooy maqasid yi, waaye lan mooy ahkaam yi. Jàpp naa ne liñ ci indi buñ ko toppee insha allah rabbi mën nañu gunge ci sunu koor. Kon ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir, defal ñu dégg topp ba ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam sàkkoo ci ñun ñu defe ko noonu bi jaahi Cheikhul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادم من قبل أوزارا.